Ko gunge, waaye nag ñu andi itam ak dal, muy taxawaay boo xamante ne bu bees la Ousmane Sonko am, te nee na lenn waralu ko lu dul bañ dugg ci piège bi nga xamante ne ñi mu dippee ay comploteur moom lañ koy tegal, waaye itam bañ ñu tegal ko ay ndigg sërëx boo xamante ne dina tax du bokk ci élection yi ñu war a tabb njiitu réew bu bees ci atum 2024. Ñu andi ci ak Alassane Balde.
Dara gënu ko jaadu te dafa di lu normal ngir daal di wuyu ji ab convocation. Kàddu yooyee la Ousmane Sonko daal di yëkkati jëmale ci ñi nga xamee ni mooy ay sympathisants ak ay militants. Leader bu parti Pastef daal di woote dal, xamle it ni dana déféré ci boobule convocation moom ak ñi nga xamee ni mooy ay avocat am, gannaaw 18 weer nii tey ñu daal koy inculpé jëm ci dossier Sweet Beauté boobule.
Nous avons un excellent dossier. Un excellent dossier. Moo tax ma ne leen na ngeen dal. La may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn. Kuy génn na dem doxi soxlaam, demal liggéey sa liggéey. Soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat.
Xamle na it ni kenn rek mënu koo tere mu samp ndëndëm ci présidentielle 2024 bi, donte sax Macky Sall nga tudd.
Sàcc ndënd yomb na trop, waaye fu ma koy tëggee looloo jafe. Ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso, dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024. Bu dee nag ci loolu la ñu bëgg a jëm, lii ngeen di ruumanaat, li leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal, foofu lañ koy xeexee.
Teewul mu xamle ay ñooñam it ñu daal di mobiliser laxasaayu bàyyi xel ci ni nga xamee ni moom la ñuy doxee, ndax jàpp nañu régime bi nga xamante moom la ñu jëflanteel régime comploteur la, ci seen njeexital la ñu nekk, te sax jaral na leen tour deret bu ko laajee sax ngir ñu mën a wéy di nekk ci bopp réew mi.
Laata moo yëkkati yile kàddu tey ci suba, njiitu coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo génnoon Yewwi Askan Wi di sàkku ci militants yi ñu taxawu ko, waaye ñu ànd ceeg dal. Njiitu coalition boobule jàpp nañu ni kon askan wi képp ñoom ñoo mën a xeex lii nga xamante ne ñoom ñu ngi ko dippee ab dossier politique, te li koy firndeel sax mooy takk der yi ñu wàcce ci tali bi. Ñu ànd ci ak Nonko Bakayoko ak Mohamed Diaw.
Waa coalition Yewwi Askan Wi fas yéene nañoo gunge njiitu Pastef di Ousmane Sonko mi ñu woo ci alxamis bile ca tribunal la.
Bu fekkee yoon rek la ñuy doxal, amuñu tiitaange, amuñu njàqare ci fii ñu jëm. Suñ ci bëggee laxas jaan nag dana mel neneen, dana demee neneen.
Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Tine, Ousmane Sonko yàgg naa def pression ngir ñu déglu ko ci fond bi, waaye waa kujje gi ne jàppatuñu ne mbir mi le affaire privée la.
Jàpp na ne dafa war a dem wuyu ji, dafa war a dem leeral ci kanamu yoon. Cette affaire, du début à la fin, ba mu tàmbalee ba léegi, on sent la main de l'État. Il y a eu plus d'une dizaine de morts. 14 nit moo gën a gaaw lu ñuy dem ni woote Ousmane Sonko tey, te état yi ba léegi kenn sentirul loxoom. Ñuy wooye Ousmane Sonko mel rek le citoyen ordinaire, policier, gendarme, on mobilise tout le monde. Donc on considère pas que nous sommes dans une affaire privée.
Ci coow li dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nag, amul wenn yoon woo xam ne nguur gi dina ci amee ndam bu ñu doyloo Habib Sy.
Ñaar mooy am ci moom: soit mu jéem a jàppalu Ousmane Sonko te mënu ko, moom du ci mucc, soit ñu bàyyi ko te loolu mooy am te du ci mucc.
L'épisode de mars 2021 n'est qu'un début de ce qui va l'attendre. Sur son tête à continuer à vouloir bâillonner les opposants.
Ci seen janook taskatu xibaar yi, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi di sàkku ci askan wi ñu ànd ak dal.
Askan wi nee nañu kon ñoom taxawaayu responsable moom la ñu am. Khalifa Sall di njiitu conférence des leaders jàpp na ni sax événement yaa amoon ci mars bu 2021 du lu ñu mënta mën a dàq bi la yoon, ndax askan wi dañoo mobiliser, te askan woowu le ñenn ñi dañoo mer, ña ca des dañoo am njàqare. Ñu ondu ceeg moom.
Nit ñi dañu sonn ci injustice bi nga xam ni moo am ci suñu réew. Ku la neex nappaaje, ku la neex dóor, ku la neex exilé, ku la neex tëj kaso. Loolu moo fi war a doy. Gor lañu war moomul di toroxal ak gundoxataal. Góor goo bëgg a def yenn rek mu fippu teg ba am nu mu wane. Loolu moo tax ma ni une réédition de mars mën na ne, mais du lu kenn ñaan, du lu kenn bëgg, du lu kenn xalaat, mais mën na ne.
Woote bi ñu ko woo mu war a wuy ji, mu mel ni luy yeewaat fitna, ni ko njiitu Pastef les Patriotes waxee, lu normal la fi ñu toll ci enquête bi. Waaye nag génn ak ay xupp yi ñu nemmeeku ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi ak itam li nga xamante ne moom la ñu gis waa coalition Benno Bokk Yaakaar daal di koy def mel ni ñu bëgg a tontu, mën naa gën a yee fitna ci contexte bi ñu nekk ci wàllu politique. Lan la ñu mën a wax itam ci lim bu takku bu ñu nemmeeku ci ay takk der yu ñu wàññi Ci mbedd bi, xëy na dañoo bëgg moytu li nga xamante ne moom moo xewoon ca mars bu 2021. Waaw, waaye taxawaay boobule mën naa itam gën a jur safaan bu ñu gisee ni ñenn ñi daf leen di tiital, ñeneen ñi itam daf leen di gën a may fit, xëy na ba ñu def la ñu defoon. Ñu ond ci ak commentaire bu Léopold Tamba.
Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr des na saafara ba tax na ay Sénégalais yu bëri maanaam noppee nañu mbir gu ni toll, jël seeni xol jox ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Noonu it moo am ci njiitu Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall. Lii doy waar mooy dossier bi diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, donte moo ngay ci loxo yoon, teewut ku ni moo ngay gisee ne que lii yëpp dafa aaju ci li nga xam ne moo di ci coofeel. Dossier bi ci loxo justice war koo waxtaanee diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci teewaayu doyen des juges. Loolee tax na gendarmerie, police, sapeur pompier ak armée bi geetru jàpp dogal nag bu bàyyeekoo ci li nga xam ne ni ci nguur gi. Ndax lii yëpp jar na dajale ay waay takkader ak convocation dong. Ci beneen i fànn, ñiy jébbal seeni cofeel ci Ousmane Sonko ñoo ngay amal ay conférence de presse, ba ci Ousmane Sonko nga xam ne moom it taxawal na ab déclaration ñaax ay farandoom ñu tënku ci jàmm. Mel na ni suñu démocratie moo ngay bëgg a sëngeem, la ñu doon bàkkoo moo ngay bëgg a rës ndax ñaari parti yi.
Mansour, ban jàngat nga am ci posture bu bees bu Ousmane Sonko mi nga xam ne bañ ko njëkkee woon woo, moom moo woon ay militant am ci ñu dem gunge ko?
Vraiment, xel dal na Xadi ci ni lépp mën na dara mën a bañ a yëngatu. C'est normal, waa coalition Yewwi Askan Wi mi ànd ak moom ci wàllu politique ni dañ koy soutenir sans ñu xaar wala ñu déglu sax xalaatam. Def nañu seen devoir te loolu moom mooy li jaadu, parce que dañu ànd ci wàllu politique. Moom itam def na demande am ni dafay dem wuy ji yoon comme ni ko yoon sàkkoo ak ay avocat am, comme chaque Sénégalais bu fekkee yoon topp na la. Mais dossier bi, comme ni ko Moussa Tine waxee, du début à la fin dañ ci yëg caf teg loxo nguur gi. Loolu poussé waat Ousmane Sonko itam mu ni mun koo tee doon candidat te mënu ko lompoñal ci wàllu politique, muy cëppaandoo ja nag. Foofu la ñuy xaar la jàngat yëpp dajaloo te solution ay fait moo koy wane, mais du xalaat. Est-ce que bu ñu ko dégloo, est-ce que day am daan? Nee na moom loolu dossier bi mënu koo tax a dem kaso. Est-ce que daan boobu dina ko jàppandalal ci bu ñu sukkandikoo ci yoonu Sénégal pour du nekk candidat? Nee na mënu koo tee nekk candidat. Foofu la wax ji nekk. Man présence way takk der yi du lu def benn impact ci ni ma gisee ni dëkk bi war a doxee. Ne ku nekk xëy doxi soxlaam si mu doon dox ci façon bu normal. Souteneur yi dem tribunal aw seen yoonu bopp, taal seen oto dem soutenir ko, c'est très normal. Mu ànd ak i avocat am, kenn du ko wax ni ko awal yoon bi, awal yoon bi. Ñu bàyyi ko mu génn ak ànd ak avocat am aw yoon bu ko neex. L'essentiel, heure bi ñu ko convoqué na ko fekk tribunal. Bu ñu demee nag ba tribunal jël décision ba noppi nag, parce que convocation suba déglu ko mën a gul a tax ñu jël décision. Après décision bi nag la foofu la wax ji nekk nag, parce que du dem kaso te kenn mënu ko tee doon candidat. Yoonu Sénégal am na daane bu tegoo ci sa kaw, boo demul kaso itam doo mën a nekk candidat, parce que Khalifa Sall mi ànd ak moom mu ngi dund déjà conséquences yooyu, Karim Wade mu ngi koy dund. Est-ce que foofu la ko nguur gi jëmee, comme ni Moussa Tine waxee sànq ni njort na ni loxob nguur gi dama ngi ciy saf du début à la fin te ñëpp kenn mënu koo miim? Foofu nag la ñuy xaar ba xam dina am affrontement wala déet. Mais ce qui se passe.
Mansour, lan moo tax ñu naan nguur gi, nguur gi, alors que nguur gi du àtte, tribunal moom mooy àtte?
Waaw, mais comme Moussa Tine li wax dafa leer te kenn du ko dindi. Mooy du début à la fin loxo nguur gi da ciy saf. C'est-à-dire que saa bu ñu waxee non Khady, waaye ku ne xam nga ni Adji Sarr nag daa am bàjjen nag. Khady, Adji Sarr dafa am bàjjen nag. Wax dëgg Yàlla, coow li topp Adji Sarr, courage bi mu am, ni ñu ko sécuriser, yow Khady kole leen, boo nekkoon ci situation boobu doo am bakar fegoo gi Adji Sarr am. Dañoo xamante dëgg rek te dee nag. Ñun ñëpp ay jolof jolof féetuwuñu ma Samba nii ma dem jolof lañ nekk ñun ñëpp. Adji am na bakar fegoo. Moussa Tine ni mu wax attaqué wul, dalul, lu leer nañu lu kenn mënta dindi di début à la fin da nga ci gis loxo bu nekk ci biir. Loxo kan la? Kañ lañ koy sippi? La moo sabab bay takk der yi fees dell ci dëkk bi? Mais wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne doo xaar ba ñu ni bàcc la tudd nga soog ko wooye bàcc, parce que déjà xam nañ ni bàcc la tudd. Mais comme lépp ci dal la tolloogum jamono ji nii ak situation bi, Khady, kenn mënu ci génne caf teg loxo nguur gi. Je répète encore li Moussa Tine wax te Sénégalais yu bëri constaté loolu. Léegi nag comme nguur gi bëgg na cee génne loxoom wala bëgg ci génne, léegi justice dogal ba muy jël. Après nag Nga xam nguur gi dana ci amaat wàll, parce que ci yoonu Sénégal lay nekk, dina impacter candidature, valabilité wala validu candidature Ousmane Sonko wala déet. Foofu nag moom bëgg ak bañ bu yóbboo Sénégalais yi xam ni moom mook déclaration candidat troisième candidature bu Macky Sall rek ñoo yem kiif kiif, parce que nag moom faw weñ loxo am te Sénégal weñ loxo dafay war a xewi.
Fatou Abdou, ndax politisé bi du ci ñaari boor yi, ndax doomu Sénégal moom moo accusé, keneen ki ñu accusé itam doomu Sénégal la, te yoon moo war a
C'est une affaire banale, c'est-à-dire loolu la ñu ko war a dippee, même si dañu ci tudd koo xam ne aujourd'hui quand même il représente lu am solo ci Sénégal, parce que dafa dem ci ay élections, am ci loo xamante ne foofu la am, mu yor parti nekk ci coalition boo xam ne élection bi ñu mujj dem, coalition boobu dafa taxaw mel ni ku xaw a timboo ak li nga xam ne mooy coalition au pouvoir. Mais ci mbir yi, au départ c'est pour deux personnes, c'est-à-dire une affaire purement privée boo xamante ne contexte bi daf ko changé, li ci am ci wàllu ko politique, ci ay ramifications également am ci ba mbir yi demee noo xam ne waru ko demee, parce que pour un fait bu mel nii, muy Ousmane Sonko di Adji Sarr, dafa war a nekk ñaari mbir yoo xam ne, parce que fait bu mel nii musul mobiliser la police nationale, musul mobiliser la gendarmerie, musul mobiliser les sapeurs-pompiers. Pour tout simplement dañu la convoquer. Et c'est dans l'ordre normal des choses que aujourd'hui Falaay ñëw, c'est dans l'ordre normal des choses aujourd'hui que Ousmane Sonko dem wuyu ji, parce que mbir mi c'est une procédure, c'est un processus boo xam ne daf ko war a topp.
Amoon 2021.
Dañu déglu Adji Sarr, dañu déglu Ndeye Khady Ndiaye, dañu war a déglu Ousmane Sonko. Moom mu wax ko ci live boo xam ne def na ko le 30 mars 2022, ne buy dem ñu déglu ko dafa jot. Le doyen des juges déglu ko, mu ñëw ci fond dossier bi, te buy dem bu mu ànd ak kenn. Donc c'est la deuxième fois mu def déclaration bu mel nii ne buy dem bu ko kenn topp. Mu nekk une posture au moins très responsable boo xam ne jël na ko cette fois-ci encore par rapport ci dossier bi nga xam ne ci lañ ko wax. Donc dafa dem war a dem wuyu ji, mbir yi leer pour moom Ousmane Sonko, leer également pour Sénégalais yi. Loolu je pense que c'est le souhait de tout le monde, muy Adji Sarr, muy Ousmane Sonko. Maanaam li nga xam ne moo ci porox ndollu ba def ko mbir moo xamante ne au départ ñaari nit la, maanaam moom Ousmane Sonko moo sol dàllam waaxu dem fa nga xamante ne mooy bërëb boo ñu ko tudd, Adji Sarr moom moo ko accusé, mu war a leer ci kanamu askan wi wala reer ci boppam ci avenir politique bi nga xam ne ci la am. Léegi mbirum politique bi ci porox ndollu dugg ci mooy pour une convocation mu am police ak gendarmerie bu ñu mobiliser, sapeur pompier, pour une convocation également ñuy bàkkoo les événements de mars qui sont des événements malheureux pour le Sénégal, boo xam ne dafa am 14 personnes yoo xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, mu war a nekk un fait exceptionnel. Donc de part et d'autre da ngay nemmeeku ci ne ku ci nekk da nga koy politiser, mais fi nga xamante ne tey foofu la ñu xaarul woon le pouvoir, foofu la ñu xaarul woon état, mooy pour une simple convocation, on n'a pas aujourd'hui besoin de toute cette mobilisation, ce arsenal bi nga xam ne wala cette grosse armada bi nga xam ne jël nañu ko partout foo génn, mu mel ne Sénégal réew la woo xamante ne dafay jëm ci tàkk, alors que c'est une convocation entre deux personnes yoo xam ne dañu war a dem leeral seen i mbir pour setal seen bopp.
Donc Fatou Abdou, ci audition boobule sax ci la ñuy des, ndax njiitu conseil d'observatoire des règles d'éthique et de déontologie moom sàkku na ci taskatu xibaar yi ñu liggéey ànd ci ak professionnalisme, daal di tënku ci règles yi nga xamante ne moom moo nekk ci journalisme. Mamadou Thior di sàkku ba tey ci taskatu xibaar yi ñu fexe ba bañ a yokk ci xar mi karaw, joxe xibaar yi bañ cee exagéré. Ñu déglu ko.
Ñu leen di ñaax mooy boo xamisee liggéey bi nañu taxaw suñ taxawaay te ñu bàyyi xel ci li ñuy wax, parce que da ngay nekk ci terrain bi, da ngay waxal li nga gis, bañ a yokk, bañ a sos. Waruñu tiital nit ñi, loolu du suñ cër. Te tiitaange dafa am ci réew mi, ñun dañu war a dalal nit ñi, ngeen yor seen gilet de presse, parce que loolu aussi événement yu mag yi moom la ñuy sol. Boo ko solee, muy policier muy gendarme, vraiment waru la mën a bundu xatal. Mais yenn saa yi mu wax la ne taxawal nii, bu la ko waxee defal lim la wax. Carte nationale de presse yi nga xam ne ñu koy joxe ay weer a ngi nii, na ngeen yor seen carte nationale de presse, loolu lay tax ñu ràññee leen ne ay taskatu xibaar.
Mamadou Thior kon yile kàddu mu yëkkati ko tey ci suba ci jàkkaarloo ak taskatu xibaar bu coordination bi ëmb association presse yi amaloon. Li ñu ca bëggoon mooy daal di fësal déclaration bu Tubaab Jalaw. Ab atelier la bu ñu tëral ci diirub 2 fan, waxtaanee enjeu ak défi yi nekk ci secteur u média yi. Ndaje boobule tax na ba acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ba tey ci média bi daal di lëñ bët bu baax a baax jafe-jafe yi nekk ci secteur bi, waaye fexe itam ba ut ci ay pexe bu ko defee crise bi ñu ci nemmeeku ñu mën koo dakkal. Ñu ondu ci ak Ajaratu Aïcha Ñing ak Mamadou Ndoye.
Coordination kuréel yi ëmb tasum xibaar di duut baaraam jafe-jafe yu presse Sénégal bi am.
Bërëbu liggéeykaay yi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Yore média public yi faw ñuy jooyantiwaat.
Nga xam ne dañuy dal ci kaw taskatu xibaar yi, techniciens yi, nee nañ loolu du lu jaadu te loolu daanaka dañu gis ne dafa gën a yokku. Nga xam ne mooy tàggat ñiy liggéey ci wàllu média yi, faw ñu taxawaat ci bu baax.
Dinañu amal waxtaan yu yaatu ci tasum xibaar.
Nañu fexe ba assise de la presse bi nga xam ne si ndorteelu at bi SYNPICS commencé woon na ko, suñ kuréel yëpp ñoo koy saytu léegi, fexe ba àggale ko. C'est àggale boobu nag dañ ciy boole ñëpp ñoo xam ne ay pàcc yu bari si réew mi.
Coordination association yu presse tënk ko ci CAP di sàkku ci société civile, secteur privé yi ak organisation yi jàppale média yi ñu gunge leen ci ay pexe mën a génn ci jafe-jafe yi tasum xibaar.
Ngook ñu àddu jëmale ko ci leneen ñeel collectif bi ëmb syndicat liggéeykat yi nekk ci secteur primaire bi. Ñoom tàmbaliwaat nañu seen xeex. Grève 3 fan moom la ñu décrété, tàmbalee ko ci àllarba ji ngir ñaawlu li nga xamante ne moom la nguur gi def, dig leen loo xamante ne ba tey matalu ko. Accord yooyu le sax ñu amoon moom moo taxoon ñu dakkaloon seen grève. Ci grève boobule ba tey, secrétaire général bu syndicat bi ëmb médecin vétérinaire yi, moom la muy ñaawlu mooy la xew Sogas, ñuy jël ay jur yoo xamante ne dañu leen di rendi te amul benn contrôle bu ñuy def laata ak bu ñu ca noppee. Li ni mel nag day firndeel rek ni dañuy jalgati réglementation li ni mel. Loolee tax ñoom nee nañu directeur bu Sogas daañu ko yóbbu fa baxane doonee benn. Ñu ond ci ak docteur Alioune Badara Kane Diouf.
L'intersyndical du secteur primaire dafa décréter benn mouvement d'humeur de 72 heures. Loolu nag ginnaaw ba mu arrêté woon tuuti ndax demande bi nga xam ne moom la ko état du Sénégal defoon, te malheureusement état bi tamit respecté wul kàddoom ci ñu def réunion bi nga xam ne mooy réunion plénière bi nga xamante ne moom moo waroon am. Loolu moo waral nag malheureusement l'intersyndical daal di koy commencé waat tey grève bi mu nar a durer 72 heures sur l'ensemble du territoire national. Léegi nag effet yi nar am effet yu néfaste la, parce que nag il faut dire que surtout au niveau des abattoirs nga xamante ne sunu agents yi fa nekk ñoom tamit dañu suivre mot d'ordre bi donc à 100%. Malheureusement directeur Sogas bi moom continuer en tout cas di persister di.
Mu ngoog kon muy Mansour, li ñu nemmeeku fan yi yëpp, ndawal lu askanu Sénégal di lekk te amul benn contrôle bu ñuy def laata ak bu ñu rendee ba noppi.
Fi ma leen di interpeller sax ñoom liggéeykat yi, balaa ñoo porter plainte nañu consulter association consumériste yi nekk ci Sénégal. Nañu def benn pétition bu ñu médiatiser, Sénégalais yépp signé pour dóor bi mën a dal, pour ñu demander ñu dàq directeur bu Sogas. Ndax moom moomul dëkk bi, ndax moom duñ ko bàyyi muy fooy dundinu askan wi, ndax moom léppam duñu béy rek muy def lu ko neex. Sénégalais di lekk yàpp wu kenn contrôlé wul, dëkk bi tuberculose ni fi gadd te am lu ko mën a sabab comme ni ko médecin yi waxee, bàyyee ko ci yàpp wi ñuy jëfandikoo te kenn contrôlé wu ko. Kenn contrôlé wu pour xam yàpp wi ñuy jaay ci marché bi yàpp nag la wala yàpp mbaam sëf la wala yàpp lan la, parce que ñiy liggéey pour mën ko certifier, ñiy liggéey pour loolu du am, dañu nekk ci grève. Mu ni moom yoonam nekku ci, nañu rey nañu jaay, ñi dañuy caaxaan ci ñi nga xam ne bi ñuy jàng bay nekk li ñuy nekk di jariñ seen réew boobu moom muy jàng. Moom bu du woon takkatel ndomba tànkam, lan la ëppalee liggéeykat yi ci Sénégal ba tax du toog ak ñoom, ba tax mu minimiser leen, ba tax muy fowe dundu Sénégalais yi? Jën yi, lan moo tax exporté wuñu jën yi? Parce que xam nañu ni jën yi buñ ko jëlee Sénégal te médecins yii vétérinaires yi contrôlé wuñ ko, du dugg benn réew, parce que fa muy dem ñooñu dañoo am fulla. Mais ñun consommateurs yi, ñun Sénégal, lu ñu nit ku fuy teg ñu tegoo ko, nit koo xam lu ko neex def, lu mu ñu teg ñu tegoo ko. Mais tey vétérinaires yi waruñu leen a bàyyi ñoom dong ñuy porte plainte. Waa ji Galoka la tudd, xuma Galoba, du na ci ñëpp bokk. Man moom bokk naa pour signer, te dinaa bokk ci ñuy bind plainte sax jëmale ko ci moom, parce que waa ji day fooy bakkinu nit ñi. Waa ji lu ko may doole ba mu ne rey leen nag yi, jaay leen bu kenn du contrôler yàpp yi, bañ a wax ñi nga xam ne ay kilifa lañu, ay techniciens lañ. Après mu bëgg a yombal boole ci bi ci des ñetti ministres yi, Pape Sagna Mbaye, Aly Ngouille Ndiaye, Saleh Diop, nañu wax ak liggéeykat yi. Nañu xam ni ñii seen grève bi dafa impacté askanu Sénégal, ñu dalal leen. Trop c'est trop, nañu bàyyi politique bi te génne ko dundunu askanu askan waa ngi souffrir ah.
Waaye Mansour, du moom moo leen teree contrôler vétérinaire yi, ñoom ñoo nekk ci grève.
moo leen Non, moom li responsabilité moo di xadi yàpp wii ñuy génnee Sogas, bu fekkee kon kenn contrôlé wu ko, bu mu génn parce que baaxul, loolu lañ ko sas.
Sa suñu ko pour moom muy agir ah. Nu mu ko neexee, parce que moom simple DG dong la. Yàpp yi génn dañ ko contrôler.
Justement, Fatou.
Moom lan la ci Sénégal?
Lan moo ci responsabilité état, ndax situation mu ngi bëgg a yàgg?
Dañ fi ëpp doole.
Responsabilité état mooy d'abord toog ak ñoom waxtaan. Ba pare bu ñu waxtaanee mu doon loo xamante ne du dugg ci nopp ku tax. Aujourd'hui, ça concerne trois ministères, muy élevage, agriculture ak pêche. Xam nga doone ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmbat bëgguñu solution par rapport à leurs revendications, parce que à un moment dem nañu surseoir li nga xam ne moom mooy grève bi, tàmbali di liggéeyaat, toog di xaar pour ñooñu dalal leen encore une fois, parce que njëkkoon nañ leen dalal pour ñu am waxtaan, mais amuñu dalal boobu. Deuxièmement, li nga xam ne xaatimoon nañ ko ne ay accord, amu ci leen loo xam ne état bu Sénégal respecté na ko, def na ko. Gis nga xat yi koo xeeb mu yàpp la. Aujourd'hui, su fekkee ne état mi war a indi solution apporté wul solution ci ñi nga xamante ne ay ndaw lañ, dañuy liggéey, amoon un acquis, parce que ñii li ñuy jàmbat, li tax mu metti moom mooy dangaa xeex dara depuis 1960 ba aujourd'hui nga am ko. Dem ba yegg ca ministre ba nga xam ne moom moo ko defoon, naam yoroo finance, waaye ba tey mi ngi ci gouvernement bi. Mais même bi mu fiy nekk, avant ñuy dem di defaat remaniement ministériel, fekk na lañ leen digoon ñu ne leen dootuñ ko mën a def. C'est-à-dire que li pourtant le président waxoon na ko, nañuy négocier ay accords yoo xamante ne dañu koy mën a def, maanaam du rek toog xaatim signé pour se débarrasser d'un syndicat wala d'une association pour jàllaat ci leneen, pour jàkkaarloo waat ak yeneen jàmbat. Mais da ngay fexe li nga xam ne mooy jafe-jafe, nga indi ci solution léegi-léegi, am mu am pexe, après nga jàllaat ci leneen loo xamante ne boo mënul ñi nga jàkkaarloo nga ne leen mënoo lii nga mën. Su ko defee bu ëllëgee leneen lii du ci am comme layoo bi ak xëccoo bi. Nañ état woo ñu indi solution, parce que yàpp la, jën la, nit ñi dañ koy jëfandikoo, te anam gi ñu koy rayee tey sans pour autant mu am surveillance baaxul ci askan wi.
Mu ngoog, Fatou Abdou, ñu wax ci leneen ñeel Alliance des syndicats autonomes de la santé. Ñoom fa ñu tegoon seen tànk ci seen xeex tekki wuñu ko ba tey. Ñu ànd ak liggéeykatu collectivité territoriales yi, ànd gësëm tàmbali ci ñaareelu fan bu weerub novembre bi 3 fanu grève. Ñaari organisation yooyu le kon jël dogal sax ni bépp information sanitaire ak sociale dañu koy téye loolee ci réew mi yépp. Ñu ànd ci ak.